Jërëjëf sëñ Boussra ci kàddu yu am solo yi mu fi jot a wax ci njëlbéenu Soxna May. Ni mu waxee ne xam xëg sësin la gane àdduna, xëg sësin yooyu Sëñ Tuubaa da cee da fekk Sëñ Tuubaa mat sëkk lim doon. Fekk na mu dem ci géej gi liggéeyal boroomam ba ab liggéeyam sotti, mu dikk di ab jant dem gànnaar liggéey fa la mu fay liggéey ba ñëw ci yéen, nga xam ne diggam boroomam lépp mat na sëkk, fees dell. Foofee la amee Soxna May. Kon ci ak ma sëkk la sunu Boroom joxe Sëñ Tuubaa Soxna May Kubra. Tax at moom yi sëriñ bi fonkoon na ko lool, daana ci tënk ay turi Yàlla, di ci tënk ay turi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi xëg sasin. Am na salaatu goo xam ne da ko ci tënk: allahumma yaa haadi yaa karimu yaa salaamu yaa shakuru, muy xëg sasin. Salli wa sallim barik ala sayyidina walana muhammadinil mahdiyil mukarrimil musallimil mashkur, muy ba tey xëg sasin nga xam da ko tënk ci turi Yàlla, tënk ci itam turi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni ñu waxee ne bi mu ganee àdduna ci at moomu, bi ndaw ñëwee ci Sëñ Tuubaa wax ko ko ne ko gan day feeñ na fi, Soxna Aminta am na gan. Dafa laaj ne góor la am jigéen? Ne ko mu ne moom de jigéen la. Mu ne tekk as ndir ne moo ne moom de cërub góor lañ ko fàgguloon. Loolu nag baat boobu dafa feeñ ci ak dundam lépp, nga xam lépp ay jëfam ak ay doxalin yépp doxalinu góor la. Ni Sëñ Busaa ne moom amul jenn doom yi Sëñ Tuubaa jigéen ju naan su ma doon góor, loolu dafa feeñ ci dundu Soxna May. Xam nga Sëñ Tuubaa fa masa nekk ñetti daara lay boole: daare alxuraan joo xam ne ñi toll jàng alxuraan ñoom doo nga fay nekk, kenn du leen rax, duñ def lu may jàng alxuraan. Ak daara xam-xam jox ñi mokkal alxuraan ba noppi ñoo fay nekk, kenn du leen rax, duñ def lu may jàng xam-xam. Ak daara tërbiya bi jox ñi mokkal alxuraan ba jàng xam-xam ba noppi ñoo fay nekk. Soxna May dafa ñett jaar ci ñett daara yooyu yëpp. Bi mu jógee ci sëñ Daam da ko jox sëñ Mbàkke Buso, mu jàngal ko xam-xam ba mu géeju ci fànn yëpp ni ko sëñ Busra waxee léegi. Mu door ko jox nag jébbal soxna Fatja ne ko nga jàngal ko taalibe. Foofii la tërbiyewu. Kon jàngal alxuraan, mokkal, jàng xam-xam ba géeju, tërbiyewu ba lépp a mat. Sëñ Daam moom yi nag ba mu fa jàngee ba wat ba bind kaamil, sëñ Daam ànd ak moom ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Loolu xis la boo xam ne ñëpp dégg nañ ko ba tàyyi. Bi nga ko jébbalee kaamil bi, sëriñ bi da xol da ca sedd lool. Mu ne ko may mu ne day sama tikki xol ja yaa ma ko tekkil. Tikki xol ja mooy bi mu nekkee gànnaar, Seex Sidiya am doom ju jigéen ju mokkal alxuraan. Sëriñ Tuubaa mel ni ku koy xelantoo ak moom, di ko wane sama doom ji mokkal alxuraan ba bind kaamil. Boobu Sëriñ Tuubaa ci zaahir sunu Boroom mayagu ko lu mel noonu, te lu baax lu ne bëgg na ko. Loolu na def tikki ci xolam. Bi mu ko joxee kaamil boobu nag la ne ko sama tikki xol ji yaa ma ko tekkil. Ca saasa dafa daal digle ne nañ ko daal daajal ab barak ci kër gi, ci biir kër gi. Ñu daajal ko barak ci kër gi ci bis bi, mu sanc ko ci bis bi la ngir sedd xolam ca loola. Yemu ca, waaye mu dikko ne ko dinaa la tudde doom. Bañ ca tegee ab diir ay ñaari at la ko tudde si di ko sëñ Alaaji Afi waxee ci njëlbeen gi, mooy tudde Soxna Mbay mii feeñ, mu tudd mu jox ko turuwa ngir tarale ko ko. Yemu ci dikko ne ko bis penc bu sun Boroom àttee jaam ñi, bu ko ne dem fa nga dem, naa la fa defal, soo neexee nga dugg bi sawara, ku la fa soob nga génne ko dugal ko aljanna. Loolu bokk li mu ko digoon ci bi mu ko jébbalee kaamil boobu ngir sedd xol gum ci sedd xol, ndax mooy doom ji ko njëkk a jébbal kaamilu alxuraan. Loola it lu am solo feeñaat ca, ndax see siit yi moom seqaloon loolee ba tax maa ko yaa teg sama tikki xol ja, ñu teg ci as ndiir, mu yónnee fa ay ndaw. Bi ndaw yi ñëwee, sëriñ bi woo Soxna May, jox ko gàtt ak lëf ci dugub, ne ko defal ma ko ab reer, te ku la dimbaliwul ci kaamil bu mu la ci dimbale, ku la dimbaliwul ci kaamil bu mu la ci dimbale. Mooy kon lépp na nga ko def rek, nga xam ne moo ko soq, moo ko wal, moo ko tay, defar ko, boole ko gàtt ba muy cere ju mel na mu war a mel, mu jébbal ko Sëriñ Tuubaa.
Mu jox ko naar yooyu ñuy xéwal ba seen xol sedd, ne leen naka mu, ñu ne ko moom koy tubaarkàlla. Mu yëkkati kaamil bi jox leen, ñu xool ko yéemu yéemu ca lool. Mooy leen sama doom ji liggéey li ngeen jëfandikoo de moo bind kaamil bi. Kon won na ci ne man na la kee manoon manaale lu ko mënut, ndax kooka fi ne ku ko defaloon cere du sotti. Sëñ Saliou daan na ci soññ ay taalibeem di wax ne sàllaaw tubaab yi ngeen di ñaay koy def nangam, maanaam lu ñu def nga ci yem fi ne sàllaaw ko ci fecc loo sàkket rek, koo ci fecc loo sàkket danga ko sonal lool te du ko man. Kon mooy la nga man la nga am bu ko xeeb. Foofu nag la soxna May nekkoon, noonu la amee ndam ci diggam ak Serigne Touba ci liggéeyam bu rëy boobee. Kon daal ñu xam ne kon ci njëlbéen wane na lam war a doon ci ab taxawaay bu am solo boo xam ne liggéeyam diggam ma Serigne Touba. Moo tax Sëñ Lamine Diop mii ci sa gannaaw def naa defoon na ci bayit boo xam ne daa tënk loolu: jigéen ju man cere, man ceeb, xam xadis, man a way, man alxuraan, bind kaamil, soxna May du keneen. Bismillah, bismillah.
Sëriñ Mamour Mbacke xam sa diine, xam naa sëriñ Mamadou Lamine moomu sax mu wax léegi dina feeñ ci kanam insha allahu taala, moom it ci way yi nga xam ne def na ko ci soxna May Kabir. Bokk na ci li nga wax léegi ci wàllu kaamil bi. Xam nga soxna May bind na ñetti kaamil, ci ni nga wax muy bind na Sëriñ Tuubaa ñetti kaamil, waaye mel na ni ñetti kaamil yooyu bi ñu gis mooy bi ko Cheikh Amadou Fadilu bindloo, ndax ginnaaw xëy na ci bagage yeeg yu ni mel, waaye ñetti kaamil la bind. Benn kaamil bi nga xam ne nag moom sax danañ ko wane léegi mi ngi fi, te ci ak mujjëm lañ ko bindloo, Cheikh Amadou Fadal bindloo ko muy lu yéeme, lu doy waar. Tey daa mel ni lu mëntoon a ñàkk la. Ñuy santaat bu baax ci loolu, ndax Sëriñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne day mag ak ni mu demoon ak Sëriñ Tuubaa, wëlbati ko tudde ko doom, doom jooju sax am na lu ci am ci ay waxtaan ci njëlbéen ko ci yooyu, waaye teewul bam àggee ca moom dafa wax ne Sëriñ Mbàkke Bousso dafa leeral ne man du ma tuddee sama doom ku mënta ràmmu kin ko tuddee ak ndeyam. Nga xam ne Sëriñ Mbàkke Bousso loolu la daal di tontu. Kon nga wàññe ne ki mu ko tuddee mooy soxna May Kabir, kon nekkutoon ku ndaw. Xam naa ngir jëkkanteeg waxtu wi, Sëriñ Seexuna Bousso Cumbuleen, li ñuy ñëw ak yow rek mooy digganteem ak waa kër Sëriñ Touba ak njabootam, digganteem ak waa kër Sëriñ Touba ak njabootam, ndax kenn ku ci nekk yaakaar naa ne am na lum jëflante ak yow, ba am na ci ñoo xam ne sax incha allah ci biir dana gën a yaatu ci ñu mën cee xam ndax cërub góor la yor, loolu mën naa fer ci biir incha allahu taala. Kon Sëriñ Seexuna, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Sëriñ Afiya, ñu ngi rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ne jot nañ koo dégg ci Sëriñ Bouchra Samb ak Sëriñ Mamor Mbakke xam sa diine. Ñu leeral kan mooy dëggi-dëggi soxna Maymunatul Kubra, te liñ jot a wax ci moom doy na sëkk ak cër. Waxuma askan wi, waaye li ñu wax ci diggam ak Serigne Touba doy na sëkk ab cër. Kon leneen luñ ciy tegaat it diggam ak keneen ku mën a doon it, dañuy feeñal rek moom ni mu doon rafetale digganteem ak ñi mu nekkal. Waaye cër bu mu amaat ci keneen it du yéeme, ndax du am ci kenn cër bu mu amut ci Serigne Touba. Buñ xoolee nag ni mu doon jëflanteeg ñooñu, diggam ak ñoom, loolu dañuy delluwaat ginnaaw tuuti, ñu xam ne tomb boobu day tomb bu am solo, ndax lislaam ci boppam li ñuy tuddee al fiqhul islaami ñaari xaaj la. Dafa am lu ñuy tuddee fiqhul ibadat, am lu ñuy tuddee fiqhul muamalat. Muamalaat yi nag dafa bari, moo tax jamu la, kenn ku nekk ak na nga muamala ak moom, lépp da cee tàbbi, léppi dund gi. Moom soxna Maymunatu nag, liñ jàng ci liñ bind ci moom, relation bi doxoon diggam ak njabootu Serigne Touba gi day mel ne mooy bi doxoon digganteem ak sëriñ bi, ndax njabootu Serigne Touba gi soxna Fatija mooy ki ci mag, La doxoon digganteem ak moom nag ci ndigalul Sëriñ Tuubaa la bàyyi ko woon. Ñi jël kàddu léegi junj nañ ko. Moom léppam ci ndigal la tege woon. Bi mu tollee ci jàng alxuraan, sëriñ bi da ko yóbbu jox ko sëriñ Daam Abdourahman Lo. Bi mu tollee ci jàng xam-xam, mu yut ko nijaayam yooyu yi nga xam ne ci la jànge. Waaye bi mu tollee ci ñu war koo tarbiya nag, jàngal ko lan mooy ak taalibe, da koo booleeg magam ju baax jii di soxna Fatja. Mu jàppe ko nag jëmmi Sëriñ Tuubaa mi leen boole, di ko xool bët boobu. Jàppinoo nag dafa feeñ ci ni mu jëflante ak moom. Ndax bu ñu xoolee sëriñ bi, day mel ne soxna Maymuna dafa seet ki nga xam ne Sëriñ Tuubaa yemalewu kook dara, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu xool nam ko jàppe ak nam doon jëflante ak moom, mu roy loolee sëriñ bi ci ni mu jëflante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jëflante ci ak Sëriñ Tuubaa. Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ku ne xam na ne digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam la fa doxoon mooy lim tënk ci muxaddimatul amdaax, ñépp di ko jàng, muy salaatu sitta bi matxi sitta, juróom benn weer yoo xam ne day julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, juróom benn weer yi ci des mu di ko tagg. Soxna Maymuna nag wax nañ ni dafa saxaloon juróom benn weer yu nekk moom it mu dajale ay hadiyaam yóbbul ko soxna Fatja mi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa booleel, mu war koo jàngal ak taalibe. Kon day mel ne mi ngi doon roy sëriñ bi ci nam jëflanteeg yonente bi ba am ca moom lam ca am, moom it mu jëflanteeg sëriñ bi noona ba am ci sëriñ bi moom it li mu bëgg ci moom. Waaye nag mu di ko jaare ci soxna Fatja moom yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi booleel. Tegoon ko it nag fu kawe, ndax loolu bokk na ci liy tax li mu bëgg ci moom mu am ko. War ma ji dox diggante nit ki akub sëriñam, ñu di ko tudde aadabu suxba, joxoon na ko ba mat sëkk. Bokk na ci firnde yi tegtale loolu nag, nga xam ne boo delloo ci ñiy jàngale loolu muy aadabu suxba, muy ulama u tarbiya yi wala suyuxu tarbiya yi, dana néew nga gis ku delloo ab sëriñam worma ak wegeel ak kilifteef ba mel ne nii soxna Maymuna du jëflante ak soxna Fatja. Bari na ay firnde yoo xam ne bindees na ko ci, waaye buñ ci jëlee benn day doy misaal. Te bokk na ci xissa bu siiw boobu yi nga xam ne bi mu demee Kawlax te sëriñ Seex Soxna bëgg am ci moom aw photo, mu xamal ko ne kon day aaje mu dikk Tuuba laaj soxna si ndigal ba am ko ci dog ko mën a def. Ku ne xam na ne loola boo dee xool day mel ne lu woyof la loo xam ne defoon nga dara mën na ko caa bañ a fekk, waaye mu jubloo jàngale nag kilifteef, naka la ko nit ki di joxe kilifaam ba mu mat sëkk. Loola firnde la ci ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye naka noonu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne it moo doonoon tawub Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ni Sëriñ Tuubaa jëflanteeg soxna Maymuna, noonu la Sëriñ Mouhamadul Moustapha jëflanteeg soxna Maymuna. Ndax li ëpp ci li ñuy nettali ci moom wala ñu di ko bind mooy doomi Sëriñ Tuubaa yépp daanaka tudd nañ ko tur. Waaye loola nag su fekkoonte ne Sëriñ Tuubaa tuddewu ko aw tur, su boobaa lay gën a yéeme kon. Waaye ndeem seen waajur waa ko tudde doom yoo xam ne seenub jigéen la di seen rakk, ñoom it du doon kiimaan ñu roy seen waajur wa ci tudde soxna Maymuna doom. Cheikh Mouhamadul Moustapha tudde ko doom. Waaye nag loolu it lu mat a taxaw seetlu la, ndax noonu nga junje ci li Sëriñ Mbàkke bu sa wax, turandoo moom nit ki bu la doyloowul amul ci yow yaakaar du la tuddee doom. Waaye nag yaakaar ji ne ci moom ak doyloo gi, Sëriñ Tuubaa daf leen koo wan ca li sëriñ bi wax léegi ca ba mu feeñee jamono tamu ne cërub góor lañ ko fàgguloon, ak yam ko waxaat ginnaaw bi ci bi mu seralee xolam ba ne ko dindi nga tikki xol ji nekkoon ci man, sagal nga ma, waaye yal na la Yàlla sagal. Kon ku Sëriñ Tuubaa joxoñ njabootu Sëriñ Tuubaa gépp wuti ko, Jëflanteeg moom na Sëriñ Tuubaa jëflanteeg moom, loola it day gën a wane darajaam, waaye nag du doon kiimaan. Bu dee ku mel ne Cheikh Mouhamadul Fadilu, moom it wax nañ ni tudd na ko lu mat ñeenti doom, gis naa ko ci mbind. Waaye nag da cee am lu am firnde, ndax am na ci koo xam ne bi mu ko ko tuddee ba noppi it daf koo yëkkati woon jox ko ko, boole kooku leetar, am lu muy sàkku ca leetar ba. Ñaan googee nag day mel ne dafa dox diggante Sëriñ Fàllilu ak soxna Maymuna, waaye sunu borom nongul na ko ko. Jàpp naa ni lu wére noonu it taxul mu yomb lool, ndax lii mbindum loxol Cheikh Mouhamadul Fadilu la, muy leetar bi nga xam ne dara sànkoogu ci. Kon dana aaje ñu wane firnde yoo xam ne li ñuy wax am na fu mu tëdd. Bi mu koy jox soxna si, lettre bi li mu ci bind mooy: bismillahi rahmaani rahim, ayyatuha alkubra tlubi min rabbiki kawnatihi maymunatan bi jaahiki wa an yakuna baytuha maymuna fi kulli cheyin mutlaqan amina. Nga xam ne soxna Maymunatul Kubra goo gi ñu jëfandikoo moom la mujj ci tur wa la jël, ayyatuhal kubra, ne ko utlubi min rabbiki, na nga sàkku ci sa boroom, kawnatihi, maanaa kii ma lay jox mu doon koo xam ne maymunatan bi jaahiki, day nekk ku barkeel ci sa daraja, na nga ko sàkku ci sa boroom. Wa an yakuna baytuha maymuna fi kulli shay mutlaqan amina, loolu ba tey day firndewu. Te nag na nga sàkku ci sa boroom moom mii ma lay jox, néeg ba mu bokk na nekk néeg bu barkeel ci mépp mbir mu ma mën a doon, na nga xam ne daf koo itlaaq, nga xam ne tënku ko ci dara, na doon néeg bu barkeel. Soxna Maymunatu moom mi nag mooy soxna May Galas, di doomi soxna maam Awa Fay, mook Sëriñ Abdul Karim Mbàkke ñoo bokk Cheikh Mahamadul Fadilu. Bi lettre bi noppee, gis nga ko, signature am a ngi ci, bindaan na ci suuf ne Alhaji Mahamadul Fadilu Mbàkke alkaatib alqaa'il taqabbal allahu minhu wa liman qiila fiha hada amin, allahuma salli ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi. Daa ci def cachet. Kon loolu lu am firnde la, loolu moom féete na boor. Bokkit ci relation yu rafet yooyu doxoon digganteem ak moom, loolu nga junj ci kaamil boobu mu ko doon bindloo, nga xam ne mooy bi gën a siiw, muy kaamilu soxna Maymuna boobu nga xam ne Cheikh Mahamadul Fadilu moo ko bindloo woon. Bu dee ku mel ne Cheikh Mouhamadoul Bachir, moom it relation doxin wu rafet woowu moo doxoon digganteem ak moom, ndax bu ñu fàtte ne dafa am ay jikko yu nekkoon ci moom yoo xam ne dañ koo seere saxal ko. Yooyu nag ku mu nekk ci yow, jëflante ngi jëflante bu rafet dana la yomb, ndax dañoo seere ne bokkoon na ci jikko mi gën a ràññeeku ñetti mbir yi: li ñu tuddee taqwallahi, li ñu tuddee silatu rahim, li ñu tuddee islaaxu zaatil bayn. Ñett yi dafa nekkoon mbiram. Te ku ne xam na ni taqwa kum ne ci yow, jamono bu nekk nag da nga di muraaxaba sa boroom ci lépp loo xam ne yaa ngi koy jëflante ak Yàlla wala yaa ngi koy jëflante ak keneen. Loola dimbali woon na ko lool ci jëflante bi mu doon jëflante digganteem ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi. Cheikh Mouhamadul Bachir coocu la awoon ak moom. Kii nga xam ne Sëriñ Bouchra tudd na ko ci njëlbeen, muy Cheikh Abdullahi, nga xam ne dafa maase ak moom lu bari, Yàlla dogal ñu defandoo ko, maase ak ñaari xasida yu sell yu am solo yooyu. Wax nañ ne moom àggoon na ci moom Sëriñ Abdullahi, léeg-léeg daana ko bàyyee këram ay weer yoo xam ne moom du ci lijjanti dara, yoonam du ci nekk, lépp soxna Maymunatu la koy bàyyee. Loolu nag ak doy loola ak wóolu ak jaxasoog biir. Bu dee Cheikh Abdullahi al Ahad, wax nañ ne mook Sëriñ Saalix daanañ ko fekk lu bari Daaru Salaam, daanañ ko fekk lu baree bari. Loolu di tegtale ni jëflante woon naag moom, jëflante woon naag ñoom, jëflante bu rafet boo xam ne day mel ne ñaan goo gii nga xam ne moom la daan joxe te mu bàyyi ko ci Cheikhul Xadim radiallahu anhu, soxna Maymuna moo ko ko joxoon. Sëriñ Chouaïbou Mbàkke moom Sëriñ Saalix, waaw, Sëriñ Chouaïbou Mbàkke moom it diirub li fi soxna si di nekk, wax nañ ni këram da ko ko féetale woon, daw fa lijjanti dara, lu fa mën a xew day wax ne nañ bàyyi ba soxna si ñëw. Te ku ne xam na Sëriñ Chouaïbou na ko sunu borom binde moom it ci tënk ga ko Yàlla tënk ak organiser gam organiser mbiram, Képp kum dem ba doyloo la bàyyee la léppam, kooku it mën nañoo xoolaat bu baax yan jikko la amoon ak yan qualité la amoon. Kër gi lu fi mas a xew ba ci wax nañ ni xottil ndima njaboot gi sax lu mel ne wutal leen ay koddaay yu ni demee, dañuy wax ne nañ bàyyi ba soxna Maymunatu ñëw. Nga xam ne ñoom ñëpp kon dañ ko defoon mu nekk seenub jigéen. Waaye nag ñuy bàyyi xel cër yam am ci digganteem ak borom, ndax cër yi ñu am moom lañ ko fàggul, loolu kàddu Sëriñ Tuubaa la. Kon mënuñ koo ñàkk def noonu ñu ko def. Sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu anhu moom it diggam ak moom leer na naññi. Xanaa relation yi amoon sax diggante Sëriñ Abdul Xaadir ak njabootu soxna Maymuna gi mu fi bàyyi, loolu moom ñi fi fekkul soxna Maymuna it te gis relation yooyu war nañoo xam ne kon am na lu ko sabab. Cheikh Mouhamadul Mourtada naka noonu. Wax nañ ne Sëriñ Abdul Ahad moom daana wax ne sax képp ku jaxasoog moom li ngay réccu mooy la weesu, maanaam yeex nga xam moom ngay réccu. Noonu mu doon jëflanteeg njaboot gu góor gi nag mooy jëflante bi doxoon digganteem ak njaboot gu jigéen gi. Tuddoon naa ci rek soxna Fatja, waaye ñeneen ci des ñëpp ku mel ne soxna Astu moom soxna Mamor Jaara, ba ci njabootug ñi nga xam ne sax dafa bokk ak ñoom bokk gi, muy njabootug ñi nga xam ne xëy na duñ doomi sëriñ bi waaye doomi sëriñ bi lañ ci bokk. Noonu la doon jëflante ak ñoom. Waaye soxna Moominatu mii nga xam ne nag doomi sëriñ bi la, moom it firnde ji nga xam ne indi nañ ko ci diggam ak sëriñ Fàllilu, manees na koo indil firnde moom it ci digganteem ak soxna May. Ndax xam nga bind moom dañuy wax ne day des. Ki bindoon nag mën naa nekk ci ron suuf diir bu yàgg, waaye mbind moom day des diiru faw. Loolu tax bind am solo. Lii moom it firnde ju mat a bàyyi xel la. Mbindum loxom soxna Moominatu Mbàkke la, mu jëme ko ci soxna Maymuna. Booba it dafa yëkkati doomam di ko ko jox, muy maam Anta, ne ko ñibbisi na ci say loxo, sa dooma ngoog. Nga xam ne assalaamu aleykum yaa binta Cheikh, moom noonu la jëfandikoo, Cheikh al Xadim, maa ngi lay nuyu te di la sant. Soxna Buso moom mii nag maa ko booleeg maam Anta, ñibbisi na ci say loxo, sa dooma ngoog. Defar ko ba bu mu yàqooti mukk dunya wa uxra. Defar ko ba bu mu yàqooti mukk dunya wa uxra. Ne ko bu ko yore ak njureel, yore ko ak taalu bi. Maanaam bu ko yore ak njureel waaye yore ko ak taalu bi. Ne ko lu taalibe yi di def ngir Cheikhul Xadim na koy def, lum ci am addiya laa la ko jox, addiya laa la ko jox. Doy nga ma ci zahiran wa batinan. Daal di nag tamma ala yadi muhibbatikum xaqan mu'mina. Loolu di lettre boo xam ne moom it lettre bu leer la, soxna May, soxna Muumina bind ko ci loxoom. Loolu nag day wane ne kon moom amante woon naa ki bokkam, ne mu amee woon sëriñ bi, doy loo wutoon cër ba mu am ca sëriñ ba, ba sàggane ñi mbokkal sëriñ bi. Loolu it nag dafa am luñ ci war a tirer, ay leçons yu ñu ci war a jël. Leçon yi mooy ndeke nit lu mu baax baax ak lu mu am am ab cër fa Yàlla, na bàyyi xel ne mënta gën ay mbokkam, mënta gën ay mbokkam, mënu leen a génn it. Te it jëflante ku mën a doon, jëflante ak say mbokk mooy la ca gën. Na nga jiital ci sa jëflante sa diggante say mbokk ci lépp. Moom nag nam rafetal digganteem ak Serigne Touba, noonu la rafetal digganteem ak njabootuk Sayxul Xadim gi. Cheikh Mahamadul Fadil wax nañ ne bu fa masaana dem di ko seeti, du fa yóbbu ak bokk, waaye ak taalibe la fa yóbbu. Am na bis boo xam ne wax nañ ne dafa ñëw, bi mu dikkee ñu ne sëriñ bi daa ne ci biir ubbeegul, moom yëgluwul, waaye dafa daal di jàll ci ginnaaw rek, lu mel ne bang mu jàll ci ginnaaw toog. Nis tuut am mbokkum boppam mu ko fa fekk, moo xam ne ñoo bokk Sëriñ Touba, te sax kooka it soxna Maymunatu moo ko féeteeg mag. Moom bi mu agsee rek daa daal di jàll fekk Cheikh Mouhamadul Fadilu ci biir, daal di dox ay soxlaam génnaat. Am ci ñi nekkoon ci kër gi ku wax soxna Maymunatul Kubra ne ko moo ne day boo yëglu woon ba tey dem nga, wala nga def ni kii def. Mu ne ko moom xëy na da koo sañ, man nag dama ko sañut. Nga gis ne moom lam fa indi ak war ma jëm jox Cheikh Mahamadul Fadil taxul mu jaawale ak kii duggit cër bi mu am ci boroomam ak loolee mu def, maanaam sañ-sañ ba mu ci am. Moom dana xëy na moom mi ñëw jàll, moom la mu def da koo sañ, man nag lii ma def rek mooy li ma sañ. Loola it ay bind la yu mu doon joxe, waaye boo dee xool ñoom jamono bu nekk dañuy jëf wala ñuy wax loo xam ne ñun lañ jubloo jàngal, ñun ñëw seen ginnaaw, waaye ñoom weesu nañ foofee. Kon lii lenn la ci Relation yi nga xam ne doxoon na ci digganteem ak njabootu Serigne Touba gi, mu relation yu rafet yoo xam ne kenn ku ci nekk mën na ci jël ay bind. Di ñaan nag sunu borom subhaanahu wa taala mu fayal ñu ko. Bisab bii ñuy séntu it, ñu ngi ñaan sunu borom àgg lañu ci ak jàmm. Lépp loo xam ne def nañ ko fa, muy lu ñu fay jàng, muy waxtaan wu ñu fay amal, lépp sunu borom nangu ko te ful ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Barakallah, jërëjëf Sëriñ Seexuna Buso Cumbuleen, indi nga lu am solo ci soxna Maymunatu Kubra, digganteem ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Bokk na ci li gën a yéeme ci biir wax ji, li ma ci dégg dafa mel ni moom joxe sax barkeelu sëriñ bi mu jëm ci doomi sëriñ bi, day mel ni da koy yàkkamti. Te am na ñoo xam ne buñ ko amee dara danaan ko katiiw wala dañ cee mosle. Ndax li nga wax ci sëriñ Saalix, nee na sëriñ Saalix bi muy ñëw di ko laaj di ko barkeelu boobu, bi muy jël butéel bi di ko ko jox, xellilu ko ci, dafa jël lépp jox ko ko, yàkkamti ko ko jox. Nga xam ne sëriñ bi ci la sukkandiku wax na ne ñaan yi muy ñaan ci suuf si ca la koy jaxaseeg loola ci laylatul xadar wala gàmmu wala yu ni mel. Te loola bëri na ñu ko defal ci ay barkeel yoo xam ne joxe na ko. Te loolu mel na ni kon lu mu amoon ci sëriñ bi yombul xëy na ci ñeneen, waaye yomboon na ci moom. Sëriñ Gana Messere, xam naa ne dañuy daal di ñoo ngi jégg lu baax ngir njëkkanteeg waxtu wi rek ak dundam dëgg-dëgg ci sëriñ bi ba waral ñépp nawa ko moom soxna Maymuna. Loolu incha allah tam boobu lan lay daal di jox incha allahu taala.
Jërëjëf sëriñ Afiya Cobaan, jërëjëf sëriñ Boussra, jërëjëf sëñ Mamor, jërëjëf sëñ Cheikhouna. Bunt bi ñu tànn ni ko bokk yi tàmbalee waxtaane moo di dafa doy sëkk ngëneel sëriñ bi tànnal la boppam nga bokk ci njabootam. Ndax sëriñ bi li tax lu mu tànn yéeme mooy daje day dajeeg bëggu yàlla. Ndax moom moo waxal boppam ne neex naa ku neex yàlla te lu ma neexit neex na yàlla. Moom sëriñ bi chitu alladi shaa al ilahu wal ilah yashaau ma chitu bila durrin wala. Kon lum tànn rek loolu mooy tànnu yàlla, te moo tànn soxna Maymuna. Diggam ak Sëriñ Tuubaa nag ak dundam mooy dunduk sëriñ bi rek moo di dundam, te dunduk sëriñ bi mooy dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sax ci jaamu boroomam ak di ko wéetal ak di tagg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak di xettali bindeef yi, di leen teg ci yoon woo xam ne day tax nu mën a mucc. Loola ca la nekkoon ba ngërëm yu bari yi dottiku ci moom ak cër yu rëy yi feeñ ci moom. Waaye doy na ca nag ni ko sëñ Cheikhouna doon waxe, ña doon wax ci moom kenn ku ci nekk dafa yëkkati xalimaam bind, waaye moom it la lay firndeel digganteem ak Serigne Touba bokk na ca mbindum boppam moo xam ne da koy bind jëmee ko ci melal nu sëriñ bi, waaye melal nu it moom ci boppam ni mu mel, ndax na mu mel li la koy won mooy ni mu mel ci boroom ma mel ko ci sëriñ bi. Ba muy tàmbali di wax dafa wax ne tàmbalee ci turu yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, di wax ne maa ngi sakku nag njëggalu yàlla. Te loolu ku miin mbindi sëriñ bi ak i waxee namit xam ne sëriñ bi noonu lay waxee, mooy wane ne maa ngi delluwaat ca sama borom ca cosaan la, ci di ko tuubal ak di ko jéggalu ci mépp mbir. Di wax it ne tudd naa sellu yàlla sama borom, ndax man kat ku tooñ sama bopp laa, sama bakkan laa, waaye maa ngi laaj njëggalu yàlla jëkk may tàbbi sama bàmmeel. Nga xam ne kon day laltaay la muy wax lépp. Wax ne yow sunu borom nag ma jéggal samay rëcc rëcc yépp, te fegal nu sawara, te fegal nu ab xisaab ak perte. Wax ne man kat as njaam laa su néew kattan, waaye aw ma nag jenn yaakaar ci keneen ku dul yow ak sa ngëneel. Yaay sunu borom, yow yàlla, yaay yërëm jaam ñi, kon na nga nu yërëm. Di wax ne amul nag sikk sàkk ci ne jaam ñépp jaam yàlla.
Kon yow sunu borom na nga nu muccal. Waxit ne yow Yàlla yaay jubal ku la soob, kon na nga nu jubal ñun ñëpp. Waxit ne Yàlla na nu Yàlla boole def ñu ci ña nga xam ne daf leen a jagleel